Rafetlu taxawaay bi nga xamante ne taskatu xibaar yi ñëw nañ fii ci morgue bu Principal, di wax ni rek taskatu xibaar yi benn say lañ, kenn mënuñoo tàkkale. Naam sax li ñu dajale lu tiis la, te di jébbal suñu njaal ñi nga xamante ne ñoo di famille bi d'abord. Xam nañ ni metti na trop, rawatina ay waajuram, parce que amoon nañ yaakaar ci ñoom bu baax a baax. Beneen njaal bi di ko teg ci loxo taskatu xibaar yi Sénégal ak képp koo xamante ne démocratie moo la yitteel, parce que fi Yàlla jëlee seen bakkan moom leen, dañ doon liggéey, dañ doon jaamu Yàlla, di taataan ay xibaar ngir jébbal ko ñi nga xamante ne ñoo di mbokk internet yi ak képp koo xamante ne mu ngi leen di suivre. Donc dañuy wax ni ils sont morts arme, micro, matériel, caméra en main. Di wax ni rek Yàlla na leen Yàlla xaare àjjana te suuf sedd seen kaw. Di wax ni rek am na yoo xamante ne tiis la, te dañoo nekk ci société boo xamante ne société de sutura la. Di wax ni rek lépp convention Jeune Reporter lu muy def, incha Allahu rabbi dina dem seeti ñi nga xamante ne ñoo di famille yi ñàkk. Lépp lu mu ci war a def dina ko def ci sutura, parce que gis nañ ni Sénégal lool ci loolu lañ ñu yaree. Donc ci loolu rek la ñuy mën a dëppoo pour mën a am benn taxaw taxaw njëkk. Beneen message bi nga xamante ne ñu ngi koy lancé muy di artu ñi nga xamante ne ñoo di jeune reporter yi, ñu war a gën a mën a jël seen matuwaay ci wàllu couverture, ci seen wàllu liggéey, parce que risques yi bari na trop. Tey soo jógee sa kër di dem sa bërëbu taskatu xibaar rek, ay risque ngay jël, rawatina nag nga génn fi nga xamante ne moo di Dakar. Donc di wax ni rek vraiment gis nañ aussi tamit taxawaayu njiitu réew mi, taxawaayu bépp autorité administrative pour mun a yombal mbir yi le taxaw ñi nga xamante ne tamit ñoo di blessé yi. Donc convention Jeune Reporter dina incha Allah dem seeti ji blessé yi, dina dem tamit seeti ñi nga xamante ne ñoo ñàkk, dina waxtaan ak ki nga xamante ne tamit mooy administrateur Leeral muy daam, xool ci yan anam la ñu war a mën a ñaanalee ñi nga xamante ne ñoo di way dawlu yi. Donc ci kàddu yooyu rek lañ mën a dénk pour le moment, di wax ni rek incha Allahu rabbi dina am ay jéego yuñ ciy def, wante di jéego yoo xamante ne nañ ko def ci sutura, incha Allahu rabbi.